Salaam Sénégal, salaam àdduna. Vidéo bi nag maa ngi ko def juste pour cas arrestation ñu Binta mécanicien. Mu nekk ay 15 jeunes yi nga xamante ne arrêté nañ leen Kër Massar, gendarmerie arrêté leen, ñu fekk leen ci ay appartement meublé. Li tax ñu arrêté leen sax, li gën a wone li tax ñu feeñ, bu nekkutoon xeex bi amoon ci appartement meublé bi, te jeunes yi 10 voire yépp ay élèves lañ, moins de 21 ans la ñu am, ak ay xale yu góor, xale yu jigéen. Ku ci gën a am at yu bëri pharmacien la, 49 ans la am, mooy ki ci mag. Kooku pharmacien la, paa boobu moom, kooku moom xam naa ne moo nekkoon di manipuler, di jënd ñenn yi. Waa li tax ma def vidéo bi la ne kese la, mooy ci appartement meublé bu ñu demee ba ay xale di xeex. Li tax ñu xeex drogue bu ñu jëndoon, ñu libéré leen li nga xamante ne mooy farine xaw ma, alors que joxuñ drogue bi. Ñu ne léegi nag li ñu leen libéré baaxut, du drogue. Ñu fóon fóon xam ne lii du drogue bi. Ñu nekk di xeex seen biir, ñaari gang di xeex ba gendarmerie Kër Massar ñëw jàpp leen. Léegi nag lu tax ma def vidéo bi, li ma bëgg a wax dafa am solo. Ak arrestation Binta mécanicien ci la bokk, parce que am na ay lesbiennes yu fa nekk yoo xamante ni vidéo yi nekk seen téléphone portable. Gendarmerie dem na ba xam ne carrément y a des lesbiennes à l'intérieur. Mais alerte bi tax ma koy def, di wax ak parents yi, di wax ak suñu autorités yi, mooy premier élément bi. Man dama ragal pour avenir u Sénégal. J'ai vraiment peur pour l'avenir du Sénégal, parce que bu ngeen xoolee, xale yu jigéen yu bëri léegi ay lesbiennes lañ, xale yu góor yu bëri léegi ay góor jigéen lañ. Te ñaari éléments yooyu mu commencé am ci société bi, mooy xale yu góor yi bëri Sénégal dañoo nekk ay góor jigéen, xale yu jigéen yu bëri commencé dugg ci wàllu giwin, wàllu lesbienne. Yéen ñëpp ngeen war a partager vidéo bi. Li waral loolu nag mooy internet bii ñu nekk ñun ñëpp ci la bokk, parce que yéen ñëpp gis ngeen ne y a des influenceurs sénégalais yu nekk Europe yi toog naan dañuy def benn émission bu tudd kat sa ñàpp sa saaga sa ndey. Nga yéeg ci kaw influenceur bi, am lu mu la posé ay questions, yéen ñëpp xam ngeen ko, mu saaga sa ndey, nga kontaan, nga wàcc. Mais li ngeen war a interroger mooy bu ñu demee ba nit nangoo yëg ci benn live, ci benn émission, ñuy saaga ndeyam, saaga ay waajuram, nga wàcc, kooku jàppal ne il n'est pas conscient. Nit kuy xale bu jigéen bu utiliser drogue moo koy nangu, ak xale bu góor bu utiliser drogue, wala ku amul ay kilifa, ay waajur. Mais nit ku conscient dëggantaan du nangu di def émission ñuy saaga ndey say waajur, di saaga sa papa, sa yaay, ci saaga yu gën a bon, nga dem di déglu nit ne la kaay ma saaga la, nga wàcc sama émission. Noonu laay defee émission. Loolu nag lu tax ma ne la responsabilité de l'État mooy képp kuy yëg ci genre émission yooyu nga nekk Sénégal, la gendarmerie, la police, état du Sénégal di laa war a jàpp, ñàpp la ci kaso bi. C'est la vérité. Il est temps que état du Sénégal, cybercriminel, DS, division sécurité cybercriminelle, le ministre de l'Intérieur, la police, gars yi nekk ci réseaux sociaux ñuy vérifier xale yi jigéen yi yëg ci émission yooyu nekk biir Sénégal. Ñi nga xamante ne ñu ngi bitim réew, ñu fexe xool bu ñu ñëwee aéroport nañ leen arrêté wala lancer leen ay mandat d'arrêt international. Ñi nga xamante ne dañuy nekk bitim réew aussi di influencer xale yi nekk Sénégal, di leen yàq, il est temps que autorité taxaw ci. Bépp influenceur bu nekk France, États-Unis, Canada, nga xam ne lu bon kese nga nekkee dans les réseaux sociaux, xam nañ say famille, xam say identité, xam heure yi ngay ñëw Sénégal, état jël si en matukaay. État doit être ferme. État du affaire de caaxaan, parce que fléau bu commencé am Sénégal, bu ci gouvernement bi jëlul en charge, l'irréparable dina am, parce que d'ici 10 ans, 20 ans, yan jeune la ñuy am? Lan moo war a nekk avenir bi? Jamono jooju ngay gis ay xale yu ndaw di agressé après làmb, ay simol. Xale yooyu di agressé après làmb, ñu leen di tuddee ay simol. Ay simol sont des jeunes inconscients yoo xamante ne dañuy utiliser drogue, te drogue bi fii la ñu koy jaay au Sénégal. Kon il est temps que état sévère ci loolu, gouvernement yi sévère ci loolu, la police, la gendarmerie, DS ñu gën a sévère ci loolu, gën a aussi veiller ci réseaux sociaux yi li ciy jàll. Képp koo xamante ne gis nañ sa contenu ci réseaux sociaux, nga def ay compte privé wala nga def nangam, commencé yëg ci ay réseaux sociaux, même bu nekkee da ngay yëg sax di saaga ndey wala di insister ci yenn yi, état bi fexe sa compte bi ñu supprimer ko, wala bu ñu supprimer sa compte, ñu xool fan nga dëkk, ñu arrêté la, def la ay sanctions yu métti, amende la ay millions, ñu daaneel la ay millions, parce que yenn xale yi jarul sax ñu leen di dugal prison. Nañ leen amende. Bu ñu leen amendé 10 millions, 30 millions, 40 millions, seen waajur yi métti ci ñoom, mu naqari seen waajur yi. Bu yàggee ñoom dinañ téye seen doom yi, parce que il est temps que aussi ñu commencé def ay sanctions sévères, di amende gars yi, di amende nit ñi xaalis ñuy fay yenn délits ñu koy weccoo xaalis. Nga jël ni dugal ko kaso 1 an, 2 ans, 3 ans, 4 ans, 5 ans, bu génnee gën a yàqu. Kooku fexeel nga amende ko xaalis, mu fay xaalis bu leer naññ, bu sévère, nga xam ne ci poosu baayam, ci poosu ndeyam, suba baayam dina ko yar, suba ndeyam dina ko yar, parce que lépp ay abandon la. Waajur yu bëri aussi dañu am ay doom sànni leen.
Lijjantuñ seen doom yi. Ay papa yu bëri, ay yaay yu bëri ci digg Ndakaaru njaay gii, seen doom yi ñooy taxawaalu indi yor kër gi, seen doom yi ñooy luy appartement mbëli di yor seen papa, di yor seen yaay. Loolu nag, je pense que kilifa gu ñàkk fulla, ñàkk fayda weesul nga nekk yaay, nekk baay, sa doom bu jigéen dem taxawaalu ci àll, ñëw di la yor, muy utiliser drogue wala nekk lesbienne wala nekk giwin di def naka su dul noonu. Yow parent bi, l'irresponsable bi nga doon, veillé woo sa doom lu dul alal bi nga xamante ne moom say doom di la jox. Kon li am Kër Massar doy na waar trop, te képp kuy nit ku conscient war nga wax ci cas bi, war nga wax ci lii, te autorités yi war nañ gën a sévère ci lii nii. Di wax mention spéciale la police et la gendarmerie. La police et la gendarmerie ñu ngi liggéey liggéey bu mucc ayib, mais dañ leen war a gën a jàppale, gën leen encourager encore de plus, di leen gën a signaler yeneen cas yi nga xamante ne day am ci appartement meublé yu bëree bëree bëri, yeneen cas yi nga xamante ne day am ci ndaw ñi ak képp koo xamante ne nekk na ci koñ wala secteur ngay def naka su dul noonu. Kon lii daal bëggoon naa ko ci wax. Même Binta mécanicien sax bokk na ci ñi nga xamante ne ñoom la ñu jàpp par rapport ak 15 personnes yu ñu jàpp fi nga xamante ne mooy Kër Massar, te lépp nag effet drogue moo ko def. Lii kese laa ci bëggoon wax. Bu nekkee vidéo bi intéressé na leen, ngeen partagé ko maximum, story ko, def ca commentaire suuf commande.
Mbokk yi, réew mi di réewum Sénégal de, wax fi luñ dégg lu jafe la ci yenn domaines yi. Ñu baree bare jubbanti leen yomb, ñu comprendre li ngay wax it, bu leen neexee duñ ko nangu wala du leen yomb lool. Waaye bari na yuy déroulé yoo xam day matoon naa arrêté ca teel, teg seetaan am na ci, ndax Yàlla moo bind góor, bind jigéen, kenn ku ne war a am melokaan woo mel ak noo war a doxe ak loo war a nekk ak loo warta nekk. Ku nekk war a yar sa njaboot ci ak njub ca teel ga. Bu dee góor nga yar leen ñu ku leen gis xam ni góor lañ gis, bu dee jigéen kadaalika naka noonu, ndax lu lislaam bëgg na lool góor gu góore, bëgg lool jigéen gu jigéene, bañ safaan ñaar yooyu yëpp muy contraire ya. Coow li ñu dégg ki ñuy wax Binta mécanicienne, muy ak jigéen goo xam ne ci wàllu mécanique la doon liggéey, defare oto xeet yooyu, mu nuru góor ba nga xam ne man moom doon naa sikki sàkk ci góor laa jigéen. Waaye gisoon naa benn télé bu ko jël mu sol colub jigéen daal, ñu ni jigéen la. Waaye ba émission boobu jàllet, bu soloo ba ne ca oto yi, da ngay jàpp ne yow góor nga gis. Te loolu nag dëgg-dëgg, bu fekkee noonu ay jullit lañ dëgg, loolu waroon nañ ko ñaawlu. Te ku ko waxoon dañ naan da nga koo soxore, jàpp ni feeñ jëm doon feeñ ci écran yooyu amal na ko njariñ. Te gis nga Sénégal fii danoo mën a jayaate, bëgg ku fël, ku xew ak ku ni coow, yooyu lañ bëgg lool, te seen coow du sori. Ndax Binta mi ñu bari fàtte woon nañ ko. Tey laa xëy yeewu dégg ñu dañ ko arrêté mook ay moromam, ndax dañ leen fekkoon ci benn barab ñu defa dafa def lu defut, jëfandikoo yun wërta jëfandikoo ak di def li ñuy wax acte contre nature. Ak acte contre nature nag, bu ñu ci waxee mooy góor ñuy séq wala jigéen ñuy séq. Te wax nañ ni ñoom ay jigéenu kese lañ woon, di séq seen diggante, di jëfandikoo lu ñu war a jëfandikoo, di def acte yu ñaaw a ñaaw ba yoon jàpp leen ci niñ ko xibaare. Donte ay tuuma la, ndax attewuñ leen ba lépp leer, waaye ay tuuma daal la. Waaye loolu lañ ci war a jàngat rek mooy moytu ak gën a sonn ci njaboot gi ak jubbanti leen ak yar leen, te ñu moytu ndiku affaire u siiw ak affaire star. Am na ñum jigudde kooku daan wax rang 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 sàmba la xawma ba muy rang rangi ci TikTok ba indi ko Dakar di ko wërale ci télé yi, muy rang rangi siiw loolu, ñëpp di ko waxtaane. Ba mu delloo ci dëkk ba la fay ni moom daay gon sottim ndox. Daanaka kenn xamut ñoom ci bara, kenn xamut ñoom lu bari. Ñu naan daa jëlee fi jàmbar, jàpp nañ ko, tëj nañ ko. Binte mit coow bari woon na ci moom, ku ne di ko binte binte. Lii am na ak amul lépp, yoon teg na ko loxo moo ki moromam. Nañ leen jubbanti suñ doom yi, teg leen ci aw yoon. Góor nan ko yar mu nuru góor, jigéen nuru jigéen. Waaye léeg-léeg ngis góor goo xam ne doo xam jigéen la wala jigéen noonu. Kon nag tuuma la, am na ak amut léeruma, waaye jàpp gi am na moo ki moroomam. Lañ leen tuumaal nag, xëy na yoon dana ko leeral, waaye alaa kulli xaalin daal nañ jubbanti njaboot gi, teg leen ci aw yoon te réglé leen. Waaye xam ngeen ni am na ñoo xam ne niñ mel baaxut nag, wax dëgg Yàlla baaxut de, comme neex comme naqari, yenn melokaan yi baaxut. Waaw, man nag Binte moom jàppoon naan sax góor la moom ginnaaw. Waaw, loolu laa jàppoon daal. Ginnaaw bi nag Binte jeeg biñ ko sollee yére jigéen yooyu mënul jigéen rek am daal, doy na waar daal ci gàttal daal mi ngoog.